Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dellu si waat ak yéen ci benn waxtaan bu gàtt rek jëm ci lii di xew ci hôpital yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Mu mel na boobaak léegi nag mbir maa ngi bëgg a jéggi dayoo. Lu fi xew rek di jëyee joo xam ne ji kenn mënu koo tudd. Nit ñi batt noosu, ñi naan muñal, ñu fexe ba loola coow li 3 fan 4 fan lay def mu jàll dem. Nga xam ni diggante ñuy accueillir nit ci benn hôpital, lu ne la ca doomu aadama yi daj. Li nga xam ni moo jëkk a jaadoo di mooy ñu dem ci réew moo xam ne indépendance 50 at ak nangam, léegi mu mat 60 at. Léegi ñu jël ay nit di leen déplacer, évacuer. Baatu évacuer boobu moo waroon a jeex bu yàgg ci réew mi. Évacuer, nga xam ni région yi nekk ci Sénégal waxuma ko, waaye dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci biir région yooyu rek, benn bu ci ne waroon na mën a am infrastructure de santé boo xam ne bii dana toll noo xam ne kenn dootul soxlaati di évacuer benn malade di ko yóbbu Ndakaaru wala Ndar wala feneen foo xam ne fii fa la ñu gën a yaakaar ak paj. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ñu war a jëkk a dénoncer ci réew mi. Bu ci jógee ñu gis, man li tax ma koy wax, kaa démb rek laa ci am boo xam ne bii ndaw sa ba muy mucc, mucc na, xale ba faatu na, moom sax bakkanam mënoon na caa des. Nga xam ni moom ci boppam dañ koo mujj opéré, laata muy ximmiliku def na ay fan. Te loola li ko indi mooy jangti jangtee, ñu dugal ko ci ambulance, yóbbu ko Principal, yóbbu ko Abass Ndao, yóbbu ko Le Dantec, fu ne ñu jangti jangtee ko, fu ñu dem ñu ne amul place. Loolu pour lan ci réew mu normal? Nga xam ni coow rek la fi nit ñi nekkee, wax rek ba sa cere saf ñeex. Lu ñaawee noonu, lu jekkadee noonu, kenn xamul nu mu tudd. Waaye nag dafa mel na ñun li ñuy def moom la ñu mérité, li tubaab di wax nous méritons ce qu'on nous fait endurer. Dafa ñaaw ci ay nit ñu jël suñu alal jox leen ko, ndax citoyen bi lu nguur mën a am citoyen ko ko jàppandalal, suñuy impôt, suñu leneen ak suñu leneen ak leneen ak leb ak ñaan ci suñu tur, dajale ko di ko nguuroo. Ñu ne déetewaay, ñun ñu doon ay dof, bàyyi leen ñu ñuy tabaxal lu ñu soxlawut, di ñu defalul lu ñu amalul njëriñ, di ko politiquer. Ndax ñun nag yàggul fan yi passé rek tabaxal nañ ñu fi lu ñu tuddee stade xawma, def ci 68 milliards ñuy tàccu. Ñu defal ñu fi arène, def ci 38 milliards ñuy tàccu. Ndaxam day abri provisoire mi ngi xew ba tey, waxuma ci àll ba de, foofa moom waxaalewu ma ko. Ma ni école bii nekk ci sama wet rek, nekk ci diggu dëkk Louga, mi ngi am abri provisoire boo xam ne bi at mu ne dañ koy renouveler. Waxuma la ak nag àll bi, ñuy jooy ndox ci àll bi, di jooy inondation yi. Am na bërëb yoo xam ni case de santé rek amu fa, waxuma la ak centre de santé, waxuma la ak nag infrastructure sanitaire boo xam ne bii jar na ko. Amuñu infirmière, amuñu sage-femme, amuñu dara ci loola. Ñii nga xam ni ñoom la ñu jox suñu alal, ñu ciy tabax yu ñàkk fayda, ñàkk bopp. Radiothérapie benn moo fi am ci Sénégal, moom laa xamagum bokk fii ci Dantec, pan na fi ay at. Nit ñi topp ci, dañoo wax a wax a wax ba état bi tiit soog a jóg taxaw ci defaral ñu ko. Centre de dialyse Louga gii ma nekk amagu fi, amagul ci yenn dëkk yu mag yi. Am na ñoo xam dañuy obligé di jóge fii di dem ci yeneeni région di defaru ji, di wuti dialyse. Nga xam ni seen àddina yàqu na. Bés bu ne nga paas ñett wala ñaari yoon dem di defi sa dialyse. Te machine de dialyse bërki démb dégg ngeen ko, duma ko nëbb ndax ci net bi la ne. Góor gi si Dieng 15 millions la jënde par benn machine, may ko benn dëkk fii. Kooku mi ngi liggéey, xaalisam boobu da koo leew doom, su ko neexoon du ko ci def. Kon état tabax benn centre de dialyse ci benn dëkk, def fa ñetti machine muy 45 millions, lu ko yomba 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 yomb la. Jël ay agent affecté leen fa ñuy faj nit ñi. Nit ñaa ngi dee ci dialyse bi, nit ñaa ngi dee ci diabète bi, nit ñaa ngi dee ci cancer bi. Ñu toog di ñu seetaan bés bu ne di ñu kokkali, di ñu def ay façon yu ñàkk kersa. Lii nag dafa jot ñu jóg ci sëkk nag, ndax nag am na loo xam ne lii lu bu ëppee day tuuru. Ndax ñoom ñooñu day Déggagu leen fi kenn ku ngeen fi dajel muy faj doomam wala jabaram, waxuma la ak moom, diggante député, ministre, président, directeur de service, ñoom ñépp à l'étranger la ñuy fajoo avec les moyens de l'État. Ñun ñu bàyyi leen ci ñii li ñu nekkee dafa ëpp. War nañ cee wax nag ak nuñ ci mën a waxee, xaw ma boole koog jëf nag, parce que mbir mi nag mi ngi bëgg a ëpp nag, te lu ëpp tuuru. Jot na sëkk nag ñi nga xam ni ay mbaam lañ ñu jàppee, takk ba mu dëgër rek dañal jëfandiku, bu la paree nga sànni ci biir àll bi mu wëtti. Jot na nag ñu dindi ko. Li may wax bés bu nekk nit ñi di ko dégg, dama ne kuy wut concours, kuy organiser concours fen ak wor ak wuruj, boo bindee politiciens yi bul bind keneen. Lii may wax Sénégal yépp xam nañ ko. Kon nag dafa jot ñu faj lii mu jeex. Nit ñi war nañu saa yu ñu feebaree mën a faju, bu ñu amee lu ñu leen naqari ñu am ku leen taxawu. Waaye xam nga yépp malade wër hôpital yi ci Ndakaaru yépp, ñu naan la amuñu place, amuñu place, amuñu place. Bari na ci ñu ci dee. Lii may wax ñi koy déglu danañu xam ni ñaata nit a dee ci amuñu place. Lii nañ ci taxaw mu jeex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.